Travers Feeling Dakar TV.
Jërëjëf Abdou Khadre, tey lañ nga nu indil ci xibaar boo xamante ni xëy na moo tàbbi si léegi te rek ñu daal ko war a baax ñi nga xam ne ñoo di mbokk internet yi.
Waaw, tout d'abord di jégal benn xibaar boo xam ni sànq rek lañ ko dugal. Mu di tiis ak naqar bu am diggante Ndula ak Dalla Ngaabu bi nga xam ne moo nekk ca Touba Mbacké. Mu nekk ab accident bu daal di méttee métti moo fa am ci ñaari oto yoo xam ni dañu daal di daje. Lu toll it nag juróom-ñetti nit jot nañ cee ñàkk seen bakkan foofee ca Dalla Ngaabu ca Touba Mbacké, ak blessé yu bëri. Muy mel ni jamono ji itam sapeur pompier ña nga fa di wàllu ñi nga xam ni jot nañ cee am ay gaañu gaañu yu metti. Ña nga xam ni itam jot nañ cee ñàkk seen bakkan, ñu jël leen yóbbu leen ca morgue ya ngir rek daal di xaarandi seen ay bokk wala sax ñu identifier leen ba xam ñoom fan la ñu bokk, ñu daal di mën a jébbal seen i mbokk. Ca biir xibaar yooyu itam ña nga ñuy xamal ni ca accident bu metti boobee nga xam ni moo am foofee ca Dalla Ngaabu ak fi nga xam ni rek moo diggante Touba, ña ca ëpp ay jigéen lañu. Am na ci sax ñu ne ñaari gone yoo xam ne ay tuut tànk lañ, ñoom ña ngay jooy ndax xàmmewuñu seen yaay ca l'accident boobee. Mu nekk lu metti loo xam ne itam amaat na ci suñu tali yi, mu nekk jëye joo xam ne itam depuis fan yi nga xam ni moo weesu bëri na ay accident yu fa am. Ñu ngi leen di ñaanal ñi nga xam ni ñoo ca ñàkk seen bakkan, suñu borom jéggal leen te yërëm leen. Ña nga xam ni itam am nañ ci ay gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen i bopp. Beneen information bi nga xam ni itam moom tax mu dëgg ñu gën fee toog, mu di Anita Diop bi nga xam ni ñu ngi doon wax ni dañ ko daal di identifier ci jamono ji. Nag gis nañ depuis ce matin ba léegi am na information yi daw ñuy wax ni Anita Diop identifier nañ ko, xam nañ ki mu doon, ba sax di ko jiiñ ki nga xam ni rek moo di Biram Faye. Biram Faye nag dafa nekk koo xam ni dafa daal di jege Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour nag yàgg nañu koo jiiñ ni moom mooy Anita Diop, wala sax moom moo nekk ci ginnaaw Anita Diop. Pape Malick Ndour itam ci ak pàttali rek moo nekkoon ministre de la jeunesse ci gouvernement bu Macky Sall, moo nekkoon ministre de la jeunesse. Gis nga itam position yi mu daan am ci jamono ji nga xam ni moo amoon ci manifestation yi. Waaye gannaaw bi nga xamee ni xibaar boobu daal dina génn ba ñu commencé di ko véhiculer ci réseaux sociaux yi, moom mi nga xam ni moo di Anita Diop, ndax itam information la, ndax askan bi itam soxla nañ xam kan mooy Anita Diop, ndax jàpp nañ ko wala jàppuñu ko, ndax ñi nga xam ni itam ñoo nekk ci nguur gu yees gi nii jot nañoo am ay jafe-jafe ak Anita Diop, ndax arrestation Ousmane Sonko, Anita Diop moo ko annoncé woon, ak fi ñu ko dugaloon moom moo ko annoncé woon. Gis nañ aussi bi Ousmane Sonko defee grève de la faim, moom moo génnoon daal di wax ni ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko lekk na. Mu nekk ay information yoo xam moom Anita Diop moo ko joxe woon. Bi ñu jàppee aussi Ousmane Sonko ci randonnée bi mu doon def jógee Casamance ngir jëm ci Ndakaaru Ndiaye, bi ñu jàppee Ousmane Sonko ba dugal ko ci fourgonnette bu yaakaar naa police la suma jumul, pour bañ a citer corps bi, ay takk der lañu. Anita Diop moom moo publier les pièces confidentielles d'Ousmane Sonko, sa pièce d'identité, permis de travail am, ay passeport am ak yooyu yëpp. Anita Diop moom moo ko publier ci page Facebook ba ñu xam données Ousmane Sonko, le premier ministre actuel. Tey ci Sénégal yooyu ñoo xam, ñoo sàkku ngir xam kan mooy Anita Diop, kan moo nekk ci ginnaaw téléphone am, kan moo nekk ci ginnaaw page Facebook am di bind. Loolu nag moo tax moom Anita Diop itam daal dinay génn, ndax kenn ku ne am na droit de réponse, ndax Anita Diop itam bu ñu ko tuumaalee ne jiñ kenn ne Birame Faye moom mooy Anita Diop, dina génn itam daal di démentir. Moom nee na après Pape Malick Ndour, Madiambal Diagne, Souleymane Jules Diop, Pod de Pod et Marichou, Mati Fall, Maïmouna Ndour Faye, Général Moussa Fall, Ndeye Penda Ndiaye, c'est un autre proche de Pape Malick Ndour, Birame Faye, qui est Anita Diop. Nee na gannaaw Pape Malick Ndour ak ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne, Souleymane Jules Diop, Pod bi nga xam ne moo bokkoon ci Pod et Marichou, ak Mati Fall, Maïmouna Ndour Faye ak général Moussa Fall, waaye itam ak Ndeye Penda Ndiaye, ñooñu ñi nga xam dañ leen doon juuñ, dañ leen doon jiiñ ni ñoom ñooy Anita Diop. Tey jii keneen koo xam ne dafa jege lool ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour di Birame Faye, moom la ñu jiiñ ni moom mooy Anita Diop. Mu ne nag décidez-vous. Mu daal dikkaat daal ni Birame est un homme courtois, je l'ai connu grâce à un autre ami qu'il avait appelé pour me demander de l'identifier dans mes publications afin qu'il puisse commenter. C'est quand je l'ai ajouté que j'ai vu qu'il me partageait des publications te duma ko gis. À l'image de Ndeye Penda, Son seul tort est d'être avec Pape Malick Ndour dans la même photo. Nee naa leen, vous allez lire l'heure. Mu ne ki nga xam ne moo di Birame Faye, nit la koo xam ne ku courtois la. Nee na xam na ko ndax dañ ko boo ak benn xaritam moo leen boole. Mu di ko envoyé ay information wala sax ay publication, mu identifier ko ci, ngir bu dugalee publication rek ñu mën koo xam. Waaye boo leen xoolee, Pape Malick Ndour moo nekk noonu, Birame Faye moo nekk di wuy téléphone, moo nekk noonu ca kaw. Ah, ñu ne Anita Diop moom la ñu arrêté. Moom Anita Diop, loolu moo tax mu daal di génn ngir daal di def ay indi ay leeral ci information yi nga xam ni rek depuis si suba ba léegi ñoo ngi koy publier, comme quoi Anita Diop a été identifiée ci turu Birame Faye, Adja.
D'accord, Abdou Khadre, bala ngay dem rek, benn question, mais tey lan moo war a nekk li nga xam ne mooy taxawaayu ñi nga xam ne moo di gouvernement, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor yoon? Ndax ku ne xam na ne Anita def na fi ay njombe lu bëri bëri, wax na ko ci réew bi loo nga xamante ni xëy na Sénégal yi mosuñu ko woon a bàyyi xel. Information yi faar yu mos a génn, moom moo ko njëkk a génn, waaye tamit doon dénigrer ñenn ñoo xamante ne actuellement léegi nii jamono ji ay autorité lañ ci réew mi. Est-ce que tamit ñàkkul ni moom dafa am ab jegeñaar ci gouvernement bi moo tax boobu léegi mu ñëw ñoo fexe ba teg ko loxo?
Bon, duma wax ni Anita Diop dafa am jege ñaale ci gouvernement bu yees bi, déedéet, wala ci gouvernement bu weesu bi. Du ma ko wax ndax awma lu ma ci leer, ndax bu ma ci waxee lu ma leerul aussi, xëy na sama conscience de tranquille. Waaye li nga xam ne moom mi ngi koy bind, moom laay liir di ko digtal askan bi. Li nga xam ni foofu la enquête bi toll, su ma ko yëgee moom laay wax askan bi. Mais tey jii daal mën nañu jàpp man sama ultime conviction mooy bu fekkente ni dañu bëgg jàpp Anita Diop, warul nekk lu jafe, ndax cybercriminalité, gis nañ ki nga xam ni gis nañ ko fi rey nit tey, suba cybercriminalité def ay investigation, def bornage téléphone yi ba arrêté ko. Donc pour man, bu fekkonte ni tey jii bëgg nañu arrêté ki nga xam ne moo di Anita Diop, du nekk loo xam ne lu jafe la. Beneen bi itam mooy Ousmane Sonko bi ñu ko arrêté ci fourgonnette bi nga xam ne bi ñu ko dugaloon, ki nga xam ni moo photo Ousmane Sonko ci cercle boobu nga xam c'était un cercle restreint boo xam ne ay woy takk der ñoo fa nekk. Tey ji bu fekkonte ni ouvrir nañ benn enquête boo xam ne une enquête sérieuse, ñu xool ñi nga xam ne ñoo teewoon l'arrestation de Ousmane Sonko, je pense que dinañ remonter jusqu'à ce qui a envoyé, la personne qui a envoyé la photo à Anita Diop pour les besoins de sa publication. Donc pour man tey jii, avec ni nga xam ni suñu police bi, section de recherche ak cybercriminalité, ni ñu xarañee, ni ñu nekkee ay kàngam ci lu jëm ci wàllum internet, ni ñu nekkee ay kàngam lu jëm ci wàllum démasqué ak chercher ki nga xam ne moom lañ tuumaal, pour man bu ko fekkoonte ni tey bëgg nañu jàpp Anita Diop, c'est du nekk loo xam ni lu jafe lay nekk ñoom, à moins que nag peut-être amaguñ loo xam ni moo leen di motiver, wala amagul ay plainte yoo xam ni déposé nañ ko pour qu'il y ait une enquête sérieuse pour l'arrestation de Anita Diop. Mais pour le moment, nañu jàpp ni rek xëy na ñoom ñu waa section de recherche wala sax waa gendarmerie, pour ne pas dire cité de corps, ñoom ñi ngi ci recherche yi ngir fexe ba ki nga xam ne moo di Anita Diop ñu teg ko loxo. Mais jamono ji daal nañu jàpp ni Anita Diop moom mi ngi wëy di def ay publication comme ni mu ko daan defee bi nga xamee ni Macky Sall moo nekkoon ci pouvoir bi. Yàgg nañ ko jiiñ Pape Malick Ndour, yàgg nañ ko jiiñ Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye ak kenn ku ñuy wax Ndeye Penda ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Mais ba tey ji France daal di xaddeen, amul kenn koo xam ne tey ji mën nañu jàpp mooy Anita Diop. Mais je pense que bu fekkente ni il y a une enquête sérieuse, dañ mën a déterminer qui est Anita Diop pour démasquer ko ci bis yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal.
D'accord, jërëjëf Abdou Khadre. Kon mu ngi noonu, loolu moo nekk xibaar boo nga xamante ni si moo ñu fi indooloon léegi nii, mu di accident bi nga xam ne daal dinay am fële ci booru Touba, mu nekk lu métti ba 8 nit daal ci nekk seen bakkan. Ñu ngi leen dee jaale baax a baax ñi nga xamante ni si ñoo di seen ak njaboot. Waaye tamit information bi nga xam ne moo daal di xew, moom la di Anita Diop, ñu ne rek daal dañ koy démasqué ba sax ku góor day mel ni moo nekk ci ginnaaw mur Facebook boobu dafa bind. Loolee itam moo nekk mbir yi nga xamante ne si daal dina fi xew léegi. Kon nag espérons ko ni ñi nga xamante ni si ñoo di suñu police ak itam cybercriminalité dinañ fexe rek ba daal démasqué ki nga xamante ni si moo di Anita Diop, ndax itam ku ne xam na ni moom lépp lu fi jóge woon ci ab information mu nekk information phare daal di ñëw ki nga xam ne moo di opposant bi lee nekkoon leader de Pastef di Ousmane Sonko, mu Anita Diop rek moo ko daal di woon di génne. Loolee nekk ay mbir yoo xamante ne xëy na daan na am ci réew mi. Am na ku nekk en ligne, ñu daal di koy jël. Salaamaaleykum mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw soxna si, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Leen suñu borom delloo ziar.